Wax ni rek njariñ li lu toll te gouverneur dina ci ñëw léegi, ndax solo Journée mondiale de l'environnement, buñ ko takkee rek ëpp na, maanaam àddina bépp la intéressé, ndax bu ñëwee environnement, ñun ñëpp, kenn yëfi ñëpp la. Kon luy yëfi ñëpp nag, kenn ku nekk da cee am cër. Ba tax na bu ñu dajee fii, dinay jaadu ñun ñëpp ñu ànd d'abord feete ko ensemble, waaye tamit dolli ñaaxaat ñëpp pour ñu xam ni tey jii environnement toll na foo xam ni dinañ ci ñëw ci waxtaan yi. Jot na ñun ñëpp ñu am ci taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib. Di dellu tamit di gërëm sama collègue chef de service yi fi ñëw yëpp, leen wax ni tamit vraiment gis naa seen taxawaay, gis naa seen farlu ci mbir mi, gis naa seen jàppale. Maa ngi leen gërëm di leen sant. Di wax ni rek mbir mi nag du xam naa ni du ñu guddal, dañuy commencer rek. D'abord dañ koy def benn genre forum open. Su ma nee forum open, mooy ni que ku nekk dina ci am kàddu goo xam ne mën nga ko cee jël wax ko ci. Waaye balaay booba, dañuy may rek monsieur le gouverneur mu ñëw ubbi, ñaax, jël tamit kàddu orienté, wax ñu bis bi fa mu jëm. Bu jugee ci loolu, dinaa jëlaat kàddu gi, ñëwaat ci effort yi nga xam ni peut-être ministère de l'environnement bi ma fi teewal mi ngi koy def ci wàll wi, et notamment sur les changements climatiques. Dinaa ci ñëwaat. Bu ñu paree ci loolu nag, dañ ubbi kàddu gi jox ko sunu mbokk yi teew fii yëpp, rawatina nag waa Kambi Suuf, ndax tamit ñoom it li wax naan lu ay di njàmbat, comme bi ñu ko jëlee indi ko fii, dafa am lu tax. Xëy na ci biir kàddu gi di ngeen ko xam. Su boobaa ku nekk dina ci ubbi, ñu daal di def waxtaan wi. Bu ci ku nekk waxee nag, ñuy ñaan nag kenn ku nekk jéem a gàttal, ndax tamit jotaay bi yàgg na te dafa xaw a tàng, kon dinay jaadu ñu xaw a gàttal. Te bu ñu paree ci yooyu, gouverneur dina ñëwaat ci tontu yi, ñun tamit dina ñëwaat ci tontu yi. Bu ko defee, bu ñu fi jógee, au moins dañ fi jële benn feuille de route boo xam ni dinañ koy jéem a tënk, am fu ñu ko jëmale ba fas yéene liggéey ci wàllu environnement bi.
Waaw, jërëjëf monsieur Diagne, moom mi nga xam ne moo jiite environnement bi fii, moo yore service régional de l'environnement, moom muy ndey mbili ji. Mën naa xam ne moom moo aye. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, maak ñi ma àndal. Ñi ma àndal mooy adjoint au gouverneur chargé du développement, ànd ak l'adjoint au préfet, ànd ak le représentant des maires. Tey maire Diourbel mu ngi fi, waaye représentant maire Ngoye tam mu ngi fi, ndax Kamb Suuf dafa xaw a laal ci Ngoye, moo tax ñoom ñëpp ñu ngi fi. Di gërëm chef de service yi ma fi fekk ak ñi ma àndal, di leen nuyu, di nuyu waa Kamb Suuf, yéen ñi nga xam ne yéen ñu dalal ba ñu ñëwee, yéen ñëpp. Waaye nag ñun ñëpp chef de village moo ñu dalal ba ñëwee, ñu koy nuyu, di ko gërëm, dañ ko jox sax kàddu gi mu dalal ñu ñun ñëpp. Ñu fa nekk ne damay tijji rek, waaye booy dugg ci dëkk moom da ngay jaar ci bunt ba. Nañu duggee ci Kamb Suuf tàmbali par ña fa nekk, noonu lañ bëgg a tàmbalee, jox chef du village mu nuyu ñu, ñaanal ñu ñun ñëpp, ndax daje bi gën a am solo. Liñ ci séntu yëpp, Yàlla dimbali ñu ko ñu am ko. Ah, bëggoon nañoo toog ci biir sax, waaye mënuñoo toog ci biir bàyyi njaboot gi ci biti. Yéen mooy yéen xale yi, environnement moom jamono yi tey moo ko tax a jóg, waaye surtout ëllëg. Loolu tax moom na développement durable, maanaam da ngay bàyyi xel tey, bàyyi xel ëllëg. Ëllëg nag suñu doom yeeg suñu sët yeeg yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool la. Maa ngi nuyu aussi ñi fi toog, waa FAPS, fédération jigéen ñeeg association yi, waa Amis de Kamb Suuf, seen présidente ngi nii toog, acteur yëpp nuyu naa leen, ñu ngi fi tey daal. Maa wax ne am nañ mobilisation générale.
Autour de la journée mondiale de l'environnement. Bi ma yónnee waa Proval ak directeur régional développement muy DRDR, bi ñëwee dañ maa indil carte bi, ñu ne ma carte Kambu Suuf 21 hectares la. Ma ne loolu yaatu na, lu ne mën nañ ko fa def. Waaye projet bi doon intervenir, ñoom xamuñu woon sax Kambu Suuf. Ma leen dem leen, bañ ñëwee ñu ne ñun dey ki ñuy wax ñu financé Diourbel, xam naa fi daa fàtte fii, xam naa da ko fàtte, waaye fii day ëpp naa bàyyi ginnaaw. Sa lañ tàmbalee nag boobu léegi, te fa ñu jëm moom mooy bala ñu koy bàyyi, lu waay bëgg a liggéey fii dina ko liggéey. Kàmbu Suuf moom mën naa yore Diourbel, mën naa dundal tund wi yépp. Man sax naam ba ma leen di yóbbu indi fii, xaw ma woon sax dëgg-dëgg ci biir la fa ne. Tey laay sax soog a gën a xam nag ne la may séentu woon weesu na sax fii. Kon boog Kàmbu Suuf Njaareem boot na doom joo xam ne ci ginnaawam Kàmbu Suuf boo xam ne moo ko mën a dundal tey ak ëllëg. Lépp ngi fi, xale yi mën nañoo ku ci nekk xëy jubal si, ku nekk la ngay wut. Dem nañ sax ba xale yi fa ñu mën a defee sport. Boo bëggee napp jën, boo bëggee jënd jën bu fere ci Jurbel, di nga ñëw fii am jën wu fere, napp ko, dem toggi ko léegi. Loolu mën naa am Jurbel ci Kàmbu Suuf. Soo bëggee légume bi frais, ñu ñëw buddil la, nga dem daal di raxas, daal di togg. Soo bëggee féexlu, nooy air pur, nga ñëw doxoon sa Kàmbu Suuf. Waaye jën baa ngi nii sax, ki war na ma jën, nee na ma jën baa ngi nii, ñu ngi ko nappee Kàmbu Suuf te à l'état naturel de, maanaam dundaluñ jën yi nekk fii di leen yar di leen dundal, suñu boroom a ko indil boppam. Waa kon bu ñu yaataloon kàmb yi fii jën yi ne, ndox ma gën a bëri, ndax ndoxu taw mi fii lay ñëw. Waaye bu ñu fexee ba ndoxu taw mi li ci ëpp wala lépp ñëw fii, daanaka géej gu ndaw ngeen di am, dex gu ndaw ngeen di am rek. Bu ko defee waa Jurbel bu xëy, bu ko defee ne maa ngay duggi jën, ñëw jën, jënd jënam léegi, toggi léegi. Ku bëgg a lakk jën, ñu lakkal ko jën. Madame Diop, yaakaar na ne kon ku bëgg a lakk jën day ñëw fii lakk jën, nooyi air pur, te du génn Jurbel. Maanaam lii sant Yàlla la, suñu boroom moo indi ay xéewalam. Kon boog nañu ko jàpp te bañ koo yàq. Ginnaaw xam nañ li fi am, parce que li gënoon a sabab daje bi mooy nit ñi gën a xam li fi am. Donc ku nekk xippi na bëtam tey, xam na ba fa ñu mën a àgg. Fi ñu mën a àgg nag sori na ci côté yëpp, te ñëpp mën nañ ci am seen wàll. Nappkat yi, sàmmkat yi, maanaam ñi nga xam dañuy yar ganaar, ñi nga xam ne dañuy yar ay nag. Am fi, am naa fi sax suñu benn xarit mu ca Sow, am na fi benn verger fii ci jege Kàmbu Suuf, ne woon sax ñu visiter ko, mais temps bi permettre ko. Kon bokk mën nañ fi yar ay nag, yar fi ay xar, yar fi, gis naa fi ay kanaara. Maa ngi daje sax suma xarit madame Ñaa ak borom këram, ñu ne fii la ñuy jënd ay kanaara. Kon bokk fii lu ne mën na fi am, waaye nag dañuy koy sàmm, aar ko, ndax gis naa ñu fiy tuur mbalit, mbalit mi bari na. Waaye loolu am nañ ay waxtaan, nee naa préfet su jógee mu woote réunion, daje ñu ko seq ñëpp ñëw toog, chef de village bi, waa Kambu Suuf, service d'hygiène, commissariat de police, gendarmerie, parce que fii zone la un peu périphérique. Ñëkk seq ñëpp toog, borom sareet yi fi sànni mbalit, ñoom ñëpp ñu toog, dañuy fekkee waxtaan bi. Bu ñu fa jógee, ku nekk dina xam lu muy def. Comme lu waay defati rek, bu dee lu baax la, alhamdulilah, bu dee leneen lu mu xam ne moo ko tey. Waaye nu toog bi moo jiitu, waxtaan nañ ko jiital ba ñëpp ñëw, acteur yëpp, wax leen ci mbiru sensibilisation, ne leen li ngeen di def day yàq, ba ñëpp xam ko. Waa UCG ñi toñ na mbalit mi, buñ fi daawul ñëw, ñu fiy ñëw di roñ mbalit yi. Bu ko defee ñi fi dëkk daan sàtti mbalit, doon di tekk mbalit, ñu koy jël, ñu boole leen ci dëkk bi. Loolu lépp la ñuy boole, loolu mooy defar dëkk bi. Te thème bi dafa booleeg aussi protéger environnement bi. Dafay développer li fi ne, waaye day protéger environnement bi, daf koy aar. Xale yi nag am nañ ci yéen yaakaar, yéenay ëllëg. Moo tax mu fa yi xale yi Bambey ngi fi, xale yi Mbàkke ngi fi.
Maa ngi gërëm association ñi nekk ci affaire environnement, ñoom Abda, ñoom Fay, ñi nga xam ne ñoo ko yore. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Ñoom mobiliser xale yi yëpp, ñu jóge, ñu jël ay bus ñëw, jóge Mbàkke, jóge Jurbel, Bambey. Kon ba tey région bi yëpp ngi fi. Lii rek dafay wane ne ñun suñu journée bi journée bu rëy la, ñëpp dugal nañu seen loxo, ñëpp bokk nañ ci. Te bu ci kanamee dina feeñ, ndaxte dañ jox kàddu gi ku ko bëgg a jël. Bu fekkee ne environnement def na introduction am, day def benn communication. Ku ci bëgg a sànni kàddu rek, dañ la may 2 minutes nga sànni ci kàddu. Bu dee luy aar kàmb suuf la ak environnement bi, bëgg nañ ci dégg sa xalaat. Bu dee luy defar fii liggéey, lu koy gën a yokk ba liggéey bi gën a baax, bëgg nañ ci déglu seen kàddu. Yéen ñëpp bëgg nañ ci déglu seen kàddu, ndaxte bëgg nañ fi bu ñu fi jógee, lii ñu fi indi tey, su beneen dee déwén ñu xam ne kon suñu ñëw bi nekkul woon ñëwu neen, ndaxte ñun war nañoo dara dara ci neen. Waxoon naa ko waa Kàmbu Suuf léegi biñ ma seetsee, ma leen seen seet si bi ma seet di nuroog bi ngeen ma seet si wul woon. Yaakaar naa di diggante bee bokk léegi clôturer nañ lu mat 10 tool, def fa grillage, def fa forage, def fa solaire. Diggante bañ ma seet seek bañ ma seet si wul woon am na changement. Loolu mooy première phase bi nag. Buy deuxième phase bi gën a yaatu, tool yi nekk Kàmbu Suuf yëpp dañ leen clôturer, def fa teen, def fa forage, def fa solaire, ñu fay liggéey. Te dërëm duñ ko joxe nag, projet bay joxe lépp, dërëm duñ ko joxe, c'est gratuit. Ñeneen li nga xam ne nag xëñ na am nañ doole tuuti participer, ginnaaw comité de crédit bi gouverneur moo koy présider, ku déposer sa dossier dinañ ko xool, étudier ko, waa Proval financé la, ñu defal lu gën a mag, te lépp xaj na fi nag. Kon boog Jurbel nañ sant Yàlla ne alhamdulilah, parce que bariwul dëkk yu am gannaaw gu riche nii. Donc yéen a ngi toog ci alal ju rëy, yéen a ngi toog ci richesse bu am solo, mais Yàlla ngeen ko xam. Boo leen ko xamee ba pare, Yàlla ngeen ko jàpp ak seen ñaari loxo, bañ ko yàq, ba pare exploiter ko. Potentiel, maanaam loo amee dara da nga koy exploiter, mu commencé génn, njariñ yi di génn. Njariñ dafa war a génn, ñu jariñoo ko. Ku ci war a dund, dund ci. Ku ci war a liggéey, liggéey ci. Ku ci war a jariñoo, jariñu ci. Ci loolu la ñu war a dox. Kon boog fekk déwén incha Allah, bëgg naa ku ñëw Kàmbu Suuf xam ne suñu journée de l'environnement mondial bañ fa defoon ba léegi, bés bu ne ñu ngi gis ay soppeeku. Bés bu ne projet yaa ngi ñëw, liggéeykat yaa ngi ñëw, na mu meloon gën naa set, gën naa baax, gën naa yaatu, garab yi gën naa bari, gën naa rafet, gën naa yànj, ba ku fi ñëw rek at mu ne rek di gën a gis muy gën a baax. Waaw, bu ko defee loolu moo nuy mën a may njëriñ, te loolu mooy thème ren bi, muy une seule terre, suuf si yëpp benn la. Te loolu boo leen ko defee, jeexital bi foofu laay jeexale, dina oxygène bu fi amee, lekk gu baax am fi, péex am fi, ab liggéey am fi, du jariñ waa Jurbel rek, dina jariñ Sénégal, jariñ Afrique, jariñ àdduna bi yëpp, ndax climat bi, environnement bi benn la. Donc baaxoon naa ngeen xam ko, environnement bi benn la, du ñaar, jaww ji benn la, suufas Yàlla si benn la. Donc loo fiy defar rek si lu baax dafay jariñ àdduna yëpp. Loolu daal baaxoon na xale yi ñu résumé ko noonu, comme yéen a koy jàng école. L'environnement, c'est tout ce qui nous entoure. La terre, elle est unique. Donc protégeons la terre. Mais il faut protéger la terre par des actions individuelles et collectives. Maanaam ñun ñëpp yoo xam ne ku ci nekk la nga mën a def, waaye ñun ñëpp bu ñu àndee itam, ku ci lan lañ mën a def bu ñu àndee. Kon boog góorgóorlu leen ànd, Yàlla rafet àndal, Yàlla rafetal ànd bi ba lépp lu ñuy yootu ci gouvernement bi ñëw boole loxoom jàpp ci ba ñu am développement ci suñu réew. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.